Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al awsat wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warzuqni bijaahihi an laa axlat.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbar an al abdi al xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla dotti ko ci kaw jaamub Yàlla ba tey liggéeyaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangoog salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte delsiwaat ak yéen ci sunu jataay bi nuy amal ci téere bi di muqaddamatul xidma fi salaati ala nabii rahma, wala bu la neexee nga ne miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Téere bu gànjaru boobu, téere bu tedd boobu, téere bu neex boobu. Tey nag la sunu 83eelu jataay ak ñett ci buntu alif, 83eelu salaatu ak ñett ci buntu alif, 80eelu tur ak ñett ci buntu alif. Kon xam ngeen ne ñoo ngi ci mujjantalu bunt bi, ndax waxoon naa leen ne buntu alif bi 80 tur ak juróom benn moo ci nekk, tolloog allahu wadoodu. Kon tey la sunu 80eel ak ñett, kon ñetti tur rek moo ci des. Sunu salaatu tey nag mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al awsat wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warsuqni bi jaahihi an la axlat. Kon salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen. Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, Yàlla nga julli ci sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy al awsat. Aw al awsat mooy ay al aadil, mooy ku maanu ki, wala awil xiyaaru min kulli shay'in, wala mooy ki nga xam ne moom lañ tànn ci lépp lu mën a doon. Kon al awsat mi nga noonu, mooy ku maanu ki, mooy ku ñu tànn ki. Kon salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yow te mooy Muhammadin awsat, mooy ku maandu ki, wala ki nga xamee ne mooy ki ñu tànn, mooy ki nga xam ne mooy awsat, ki nekk ci au juste milieu, ku maandu ki. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku maandu la woon, mooy jëmmi maandu. Awsat la woon, koo xam ne dafa nekkoon juste au milieu. Te maandu nag jikko ju tedd la, melawu màgg la wuñ bëgg, moom maandu. Te maandu mooy kenn ku ne nga jox ko lay wàllam, kenn ku ne nga jox ko ak xam. Loolu nag ci la texe mën a amee, ci la dunduk nit ñi mën a am. Maandu bu amul, nit ñi duñ am bonheur. Maandu fu mu ñàkk, ñooñu ak texee di ak ay jafe-jafe gane si leen. Maandu mooy jikkoy ñu màgg ñi, mooy melaw ñu ragal Yàlla yi, mooy aaday ñu baax ñi, mooy yoonu noflaay ñeel ñi gëm Yàlla ci àdduna ak bis penc. Mooy jikko ji nga xamee ne ñu baax ñépp Dañ koo ràngoo. Ka ëpp ka ci gënoon a màgg nag, ëppoon ci ab cër, mooy sangu mbindéef yi, mooy ki mujj ci yonent yi, te mooy Muhammad Ibnu Abdullah, alayhi afdalu salaatin wa aska taslimin. Kon yonent bi dafa maandu woon lool, dafa bokk ci ay jikkoom ci jëflanteem ak boroomam, ci jëflanteeg ak boppam, ci jëflanteeg ak ñoom ak ñeneen ñi. Loolu yépp maandu yonent bi da ci daan feeñ ci jege ñaaleem wala ku ko sori, maanum da ci daan feeñ. Ki muy àndal ak xaritam, maandoom da ci daan feeñ. Kim dëppool ak kim wuuteel, maandoom da ci daan feeñ. Ba ci noonam yi nga xam ne sax dañuy ngàndalu, ñoom am nañ cër ci maandug yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Sun borom moo ne ko: yaa ayyuha alladina amanu kunu qawwamina lillahi suhadaa bil qisti wala yajrimanakum sana'aanu qawmin ala alla taxdilu ihdilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha xabirun ma taxmaluna. Suratul Maida aaya 8. Moo tax yonent bi daan jëfe ndigalu boromam ci mbir yëpp. Moo tax mu maandu woon ak ay saxaabaam, maandu woon ak ay àndandoom ak ay noonam, jëflanteeg ñëpp ci maandu. Léegi-léegi mu jëflanteeg nit ñi, am ñu juum ci ak xam, waaye yonent bi moom du tee mu doon ko maandu, di jéggale, di jëlale. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Maanaam googu dafa yéema woon. Dafa taqoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom maandu, fu mu jëm ànd ak moom. Bëggutoon sax fees ci biir saxaaba yi, dafa bëgg yamoo, bëgg maandu, di ànd ak coono yi, di gàddu coono yi, ànd ak ñoom ak jafe-jafe yi. Jëlee nañ ci Abdullah Ibnu Mas'ud mu ne bisu keroog Badar, ñett ñu ne ñu daan bokk benn giléem. Nee na man abo waa, nee na Abo Lubaabata ak Ali Ibnu Abi Talib ak yonent bi, ñoom ñoo bokkoon giléem. Ñoom ñaar ñu ne ko dañuy dox, bàyyi la yow nga war giléem gi. Mu leen ma antuma bi aqwa minni, ëpp leen ma doole, gën leen maa soxla ab yool, kon dañ koy séddoo rek, kenn ku ne jël ci la nga moom. Lii Ahmad netti na ko ci musnadam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ku maandu la woon, léppam da ci daan feeñ, ba ci biir këram sax, ba ci biir këram ay dëkkaaleem maandu da caa feeñoon. Daana séddale waa këram ne Yàlla, ah, lii mooy sama séddale ci li ma moom, kon li ma moomul nag te yow nga moom ko, bul ma ci yedd. At-Tirmisi nett na ko. Aïcha bokk ci ummaatul muridina nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan tukki daan tegoo ay bant ci waa kër gi, ku bant ba dal mu génn ànd ak yow. Loolu yépp ngir maandu. Hadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari nettali na ko, Muslim nettali na ko. Ba ci ñu amoon jafe-jafe bu daan àtte daan maandu ci seen diggante. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maandu lool ci diggante ak nit ñi. Ku mës a xuloo, doonte ki tooñ daa bokk ci ay jege ñaareem, bokk ci ay soppeem, dan la xamal ne yaa tooñ. Bokk na ci jigéen jooju bokkoon ci almaxzumiya te sàccoon, tañ bañoon yonent bi def àtteb Yàlla ci boromam, ñu indi Usaama ngir mu tinu yonent bi. Ba ci la yonent bi waxoon waxam ju siiw ja, mu ne yéen nit ñi, ñi leen jiitu woon tax ñu alko mooy Ku noobul, ku tedd bu sàccee ci ñoom ñu bàyyi ko, ku lompoñ bu sàccee ci ñoom ñu def la Yàlla waxal ci moom. Waaye maa ngi waat ci Yàlla ne Fatima bintu Muhammad mi sama doom bu sàccoon ma dagg loxoom. Hadis bi muttafaqun alayhi, Buxaari nettali na ko, Muslim nettali na ko. Daan digal saxaaba yi ñuy maandu ci mbir yépp, daan leen digal ñu digg doomu, benn wet bañ a not borom meneen ga borom morom ja, kenn ku ne ñu jox la àqam. Gis nga Abdullah Ibnu Umar, yonent bi nee na ko yow kat dañ maa wax ne da ngay woor bëccëg di nelaw guddi gi, da ngay woor bëccëg di taxaw guddi gi yépp. Ah, xamal ni ngay def, sa yaram wi daa am àq ci yow, sa bët yi am àq ci yow, sa soxna si am àq ci yow. Kon gis nga dafa bëggoon ko nekk juste au milieu. Rawaahu Muslim. Hadis boobu ci jikko ju tedd ji, jikko ju tedd ji moo nekkoon jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te mooy nekkoon ku maandu. Teyit xeetam wi xeet wu diggu doomu lañ, xeet wu maandu lañ, xeet wu diggu doomu la. Wa kadalika jaxalnaakum ummatan wasata li takunu shuhada ala nnaasi wa yakuna rasulu alaykum sahida. Al wasatiya melo la wu am solo, te mooy nekk juste au milieu, maandu, nga xam ne doo ëppal, doo gàttañlu, doo ëppal, doo gàttañlu, nga maandu. Jikko ju am solo la, te mooy al adlu awil xiyaaru min kulli shay'in. Kon xeetu yonent bi dafa war a nekk ci juste au milieu, duñu gàttañlu, duñu ëppal ci wàllu yëpp nag, ci wàllu dund gi yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana digal ñi nga xam ne dañ daan ëppal ci jaamu Yàlla ba sàggane seen dundu àlla seen ba sàggane dundu ñeneen ñi, digal leen ñu digg doomu ci lépp. Daana digal sax ñenn ñi nga xam ne ñoo jékki-jékki mel ne ko daanu jël bëgg a jëlal seen alal yëpp jox ko ci yoon Yàlla, waaye da leen daan dellu si wax leen ñu bàyyil fi dara seen njaboot. Ci kaa yu néew rek yu ràññeeku la nangu woon loolu, waaye bu dul loolu lay wax nga am loo bàyyil sa njaboot. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mi ngi noonu, yonent bi mooy al awsat, ki gën a maandu wala ki gën ci wet yépp, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon Yàlla na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy al awsat. Al awsat mooy al adlu wal xiyaar. Wa kadalika jaxalnaakum ummatan wasatan ay adlan xiyaara. Ba tey yonent bi moo nekkoon awsatu xawmihi nasaba, moo gënoon aw askanam, moo gën aw nitam yépp askan. Kon yonent bi tey ba tey mën ngaa wax ne mooy xiyaaru naas. Al adlu ak xiyaar seen ñaari baat yi bu ñu wuteet seen maanaa bi benn la, ndax al adlu xayrun te wal xayru adlun. Nit ki mënta nekk xiyaar ndere daa nekk adl. Moo tax bépp jikko joo gis ñu sant ko am na ñaari wet, wet guñ sant ak wet guñ gërëm. Soo xoolee as-saxaaw tabe moo nekk juste au milieu diggante Nay ak yàq ak tabzir. Jàmbaar moo nekk ci diggante tàppet ak nag di napp nit ñi rek. Kon mi ngi noonu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al awsat. Nit ku équilibré, ku maandu, ku yem. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, mooy ku maandu ka, mooy ku tànneef ba, mooy ku gën ka, mooy ku équilibré ke, nga xam ne genn wet ëpp lu ci ne da koy jox àq ba mat sëkk, lu ci ne rek mu jox ko àq ba mat sëkk, di sàmm xàq yi ñu néew doole ak ñi am aajo. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci moom la sëñ bi julli ne Yàlla na nga julli ci moom ak ñoom ak saabaam, sëlmal ci moom ak ñoñam ak saab, sëlmal ci moom. Daal ne ko nag maa ngi lay ñaan ci barkeem nga wërsëgale ma man sëñ Tuubaa ma bañ a juum. Ñaan gu rëy la, war suquni bi jaahihi an la axlat, bu ma jaawale, bu ma juum. Kon salaatu gi mi ngi noonu, boo ko adadee valeur numérique am te mooy adadu nafsi bi dalay jox 3413, 3413. Loolu nag boo jëlee turu Yàlla wi di 66 te mooy Allahu, Allahu 66 nga multiplier ko par 51, boo ci boolee majiidu mooy 47, moo la jox 3413. Ba tey turu al awsat rek, turu yonent bi di awsat te mooy al Abdul al xiyaar, 347 mooy valeur numéro gam, 347. Loola soo jëlee kun fa yëkkoon 236 nga yokk ci kaaf yi 111 moo la jox 347. Muhammadinil awsat moo la jox 439. Salaatu gi fukki baat la ak juróom-ñaar, salaatu gi fukki xaraf la ak juróom-ñett, 78 xaraf tolloog tur Yàlla wi di xakim. Gis nga boo jëlee 17 plus 78 da lay jox 95 ci li composé salaatu gi, xaraf yi ak baat yi 95 da lay jox. Loolu mooy 19 fois 5. Soo defee 19 fois 5 moo lay jox 95. Kon gis nga sunu salaatu tey gi mi ngi noonu, salaatu gu am doole la, salaatu gu am solo la. Kon Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy ki gën a maanu, mooy ki gën a baax. Na nga julli ci moom ak na nga sëlmal ci ñoom ak ñoom ak saabaam, te nag ma wërsëgale ci barkeem, ma bañ a jaawale, ma bañ a juum, ma bañ a jaxase. Kon mbokk yi, mën nañu yem fii ba jataay bi di ñëw, ñu wéy ak yéen ci yeneen traite yi nga xam ne moo topp ci buntu alif. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.